ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو قاطنا. الله ربي ظاهرا وباطنا، حيث أكون راحلا أو قاطنا. والمصطفى وسيلتي إليه، صلى بتسليم عليه، صلى بتسليم عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen siyaare, di ñëw ci joxe ay lenn ci ay leeral ci wax ji nga xamante ne fii mbokk moom mu di Mourtada Gaye wax na ko, ci sukkandiku ci waxi nit koo xam ne lam wax wax na ni ci njuumte la ko wax, ci erreur, mu sukkandiku ci moom daal di defeel nit wala taqal ay nit wala fabriquer ay nit wax joo xam ne laalewut ak jëmm jam koy waxal, moo xam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moo xam it Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu di doomu Sëriñ Tuubaa, ak Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni mooy xalifa yoonu murit, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu sàmm ko te dëgëral ko te kattanal ko ba mottali yéeneem ci liggéey lislaam, rawaate na jaarale ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Comme nag luñ bindoon la, benn radd buñ ci defoon, dañ koy liir rek, suñ ko liiree talxiis ko rek daal di jàll. Su ko defee ku ko déglu dana mën a am ay settantal wala ay gis-gis yum ci am, ginnaaw bu fekkee daje naag wax ya nga xam ne mbokk moomee wax na ko, te lépp lépp nekk rek ay yu mu fabriqué, waaye yëpp nekk delluwaat ci ak réeraange, waaye lépp delluwaat ci ak ay caaxaan yoo xam ni kenn mënu ko taxdiit. Kon dañuy lire texte bi rek te xaw ko gaawal ngir wax naa toll ci neuf pages léegi, moo tax dañ koy lire rek mu xaw a gaaw pour mu bañ a jël temps bu bari. Ñu ngi ko tuddee raddul jaani fi dalalatihi wa ma yufabriku li saimi almuridiya alcheikh Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu wa xalifatuhu alxaali li tariqati almuridiya, xafidahu llah wa ayada wa nasara. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayuha al awfiya, wallahi asta'i an aktuba fi mustaqbilati a'da'i almutasawwifin fa ahra fi Sénégal wa fi kharijiha, walakin fi hadhihi an-nufsa سأرفع قلمي إلى هؤلاء المجرمين من أبناء الوهابية كأمثال مرتضى جاي وزعمائه الذين كانوا في نفس المنهج. وزعمائه الذين كانوا في نفس المنهج ويسمون أنفسهم بالسلفية لتزكية أنفسهم وترويج دعاويهم ودلالاتهم. Kon ku dégg li ma liir, su fekkente ni si bàyyi na xel ci lànku arab, dana gis ni ñu ngi ko tuddee radd wala na weddi tebbi dàq waxi aji réer joojee, aji tooñaa kon ja, ci li nga xam ni keriyal na ko yoonu murit, rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Ak xalifaam bi fi nekk di Sëriñ Muntaxa, xafisahullah wa ayyadahu wa nasra. Ginnaaw bi ma jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ni mboolem woy matal yi kóllare, mboolem woy matal yu dëggu yi, mboolem woy mat ya ci mboolem jukkoy tànneef ya, am naa kersa di bind ci caaxaan yi nga xam ni nooni borom nooni tasawuf yi dañ koy bind, rawaate nag ci Sénégal ak ci bitti Sénégal yépp. Ma ni waaye ci biir tomb nag dinaa ci yëkkati sama xalima jëmale ko ci tooñaa kon yooyu nga xam ni ay doomi Muhammad ibn Abdul Wahab lañ ci fikr, waaye ci ay xalaat ku mel ni Mourtada Gaye ci ñooñu la bokk, ak seen njiit yi nga xam ni ñoo bokk même manhaj bu nekk, yoon bu nekk, ngir weddi tasawuf, waaye yemunu ca di yàq der, di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw. Ñoom ñëpp nga xam ni manhaj boobu ñu bokk. Ma ni wa yusammuuna anfusahum, waaye ñu tudde seen bopp ni ñoom ay salafiste lan, di ngir rek taskiya seen bopp ci ni ñoom la Yàlla bàyyi woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te saxaaba yi jaar ci ñoom doo nga ci nekk, keneen ku waay nekk nekkoo ci dara. Ma ni wa tarwiiji daawihim wa dalalatihim, ak jaxas nag ci seen woote ya ak seen cànkute googu, seen réeraage ga. Wa min huna yantabiqu alayhi masalu saahir, ci loolu nag kon dana mel lu dëppook composé wu ak wala dana méngoog misaal ba ñu wax ni kalimatul xaqi uridu biha al baatil. Day mel ni wax joo xam ni nit ki da cee jublu mel ni luy wax dëgg, waaye fekk la ca laxasu rek ay nar rek la, waaye dara du ci dëgg. Naka noonu ci ma bi continuer ci bind wi daal ni wax ni waxad bayyana Allahu tabaraka wa taala fi kitaabihi al aziz anna al kadiba laysa min sifati al muminin, xaytu qaala anna al asla fi al mumini an yakuna sadiqan la yakdibu wa aminan la yaxuunu wa an yakuna mutaasiyan fi zalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asadiqu al amin allati lam yattahim qattu bil kadib, kama qaala taala fa innahum la yukazibunaka walakin alzalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa qaala taala aydan innama yaxtaaru alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika humul kaazibun. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatbau almuminu ala kulli xulqin laysa alxiyaanatu walkadib. Ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci téeréem bi tedd bi di alquran karim, wax ni wax lu du dëgg bokkut ci melokaanu jullit. Ni cosaan ci ab jullit daal mooy day nekk ku dëggu, du wax lu du dëgg, du wor, day nekk koo xam ni dafay jeexitalu royu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk gi yonent bi nekkoon ku dëgg, ku ñu ñëpp dëggalul lu jiitu sax alxuraan di ñëw di confirmer loola. Waa Màkka gépp wóolu ko, tudde ko alamin, waaye yonent boobu kenn mësu koo tuumal ci wax lu amul. Kon jullit dëgg noonu la war a mel. Ma ne ko suñu borom dafay wax ni Yàlla dafa wax ni day duñ la weddi mukk ñoom way kooñkat ya, duñ la ni mukk li nga wax du dëgg, waaye nag dañuy weddi kaawteef yi nga xam ni moom la Yàlla wàcce ci yow ngir dëgale ko nubuwa googu. Loola la ñuy diingat, loola la ñuy weddi, waaye duñ la weddi mukk ci ni dangaa wax lii ñu mën caa teg seen baaraam ni du amut. Loolu leen la ci li aay bi jamtal rek. Fa suñ borom waxaat ba léegi ci alquran ni xamal ni de dana dóor, dana fent, dana créer ñi nga xam ne ay waxaa kono lu du dëgg leen, mooy ñi nga xam ne laa yuminuuna bi ayatillah, gëmuñu la nga xam ni moom la Yàlla rëdd, mooy aayaat ya, kawtéef Yàlla ya ak tegtale Yàlla ya ak lay Yàlla yam jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmuñu ko. Parce que Yàlla nag ñooñu ñoom la tuddal kaasibuuna, ñi nga xam ne ay waxaa kono lu du dëgg lañu, dañoo melakaanoo ci seen melokaan mooy di wax lu du dëgg. Naka noonu ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ab jullit day suñ borom mën na koo mooñaale lu ni bam des mu nekk ab warkat wala mu nekk waxkatu lu du dëgg. Wa qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq, fa ahlu sunna wal jamaa yataxalluuna bi makaarimi al axlaaq Kadalika la yattahimuuna al abraar al abriya al ahraar al abriya wala yasubunahum ila. Ni ko suñ borom tabaraka wa taala ci làmmiñu yonentam bi, yonent bi dafa wax ni suñ borom daf maa yónni ngir ma mottali, ngir ma complété mboolem jukko yu rafet yi nga xam ni moom la Yàlla doon jàngale ci yonent yi fa jiitu ba Yàlla sosee doomu aadama ba tey. Loola laa ñëw nag di complété jukko yooyu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa te ñëpp xam leen, muy saxaabatu rasul ak ñi jaar ca manhaj booba, te kenn mënu ci génne li ñuy wax borom xam-xam yi suufi yu suufiya, maanaam borom xam-xam yi tasawuf yi. Ñoom ñi day nga xam dañoo melokaanoo jukko yu baax, te ñoom sax ci ñoom lañ ko gën a séentu, mooy ñi nga xam ni ñoom daawuñu mukk tuumaal ay gor, waaye woy set wicci daawuñu leen ŋàññi, daawuñu wax ci ñoom lu ñaaw. Dañoo rafetoonu làmmiñ, waaye sàmm seenu làmmiñ ci dëppoog waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni ab jullit daal mooy koo xam ni ayu làmmiñam ak ayu loxoom da ciy muccal nit ñi. Fa an Safwaan ibnu Sulaymi qaala qiila ya rasulallah ayakunu muminu jabbaan? Qaala naam. Qiila lah ayakunu almuminu baxiilan? Qaala naam. Qiila lah ayakunu almuminu kazaab? Qaala laa. Fa hada dalilun ala anna haulaai la tuqbal aqwaalahum kama la tuqbalu lil xadis almardud. Ma ni comme ñii nag yonent bi sallallahu ci xadis Safwaan boobu dafa laaj ndax yonent bi jullit dana fen, jullit dana ragal? Yonent bi ni ko waaw waaw. Mu ni ko ndax jullit dana nay? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndax jullit dana wax lu du dëgg? Mu ni ko déedéet. Kon dees na tegtaloo ci loolu ni ñii nag seeni wax deesu ko nangu, ndax dañuy wax loo xam ne du dëgg, dafa mel ni xadisul mardud boo xam ni kon seeni wax kenn waru ko solo. Li annahum yuawiluuna aqwaal asulahaa wa yufassiruunahu bi tadlis wal inaad. Naudu billahi min alladina yufarriquuna samla almuslimin ya rabbal alamin. Ñoom ñooy ñi nga xam ne seen melokaan bokk na ca dañuy ta'wil waxi nit ñu baax ñi di ko tafsiré nu leen neex, rawaana sene ci xeetu tadlis ak ci façon xeeti tadlis yi am yépp ak noonu jëmm jooja rek. Yàlla na nu Yàlla musal ci ñi nga xam ni dañu tàqale mbooleem jullit ñi, bennoog jullit ñi. Yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga musal ci loolu ak ñooñu. Wa min akbari anwaa'i alkadibi alladina saddada alislaamu fi taxdir minha alkadibu ala Allahi bi taxlili wa taxrimi biduni dalil. Bokk na ci li gën a lislaam gën a taral ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti wax yu du dëgg yi nga xam ni lislaam dana ko di wattandiku loo te taral ci wattandiku ko lool, mooy fen ci wàllu wax lu dëgg ci wàllu daganal wala wàllu xaraamal te nit ki sukkandiku ci texte. Ma ne wa amma amsaalu Murtada Gay yuqirruuna hada nawu min al wudu, comme li mu wax moom dafa mel ni daa saxal façon xeetu njàpp woowu. Ka annahu lam yaati li naqdi aqwaali aljuhaali fi taifati almuridiya, fa hada nawun min annifaqi walfisqi li tasdiqi ma laysa indahu min sultaan. Ma ni comme day moom dafa mel ni koo xam ne ñëwut ngir weddi waxi ku réer, ka réer nag moo xam ca taifa muridiya la askanoo wala askanoo ci, waaye la mu wax waxi jaahil la, ñëwul pour weddi ko. Kon daa ñëw moom ngir mel ni luy confirmer loola wala ngir sukkandiku ca loola, mel ni kuy wax ci ay nit lu ñaaw, sukkandiku ca loola ngir taqale ay nit, ngir tuumaal nit. Ma ni loola nag xeet la ci xeeti façon naafiq yi, ndax dafa tasdiix loo xam ni dafa dëggal loo xam ni amu ci preuve ni lii muy wax dëgg la. Summa yastadil bi aqwali cheikh radiallahu anhu, Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, fi makanin axar li tasmimi wa tatwiri fikrihi alxabiisi fi suamaa almuridiya wa suu zannihi bihim, falaw kaana hammuhu sidqu lama faala hada alfi'lu alxabih muxaalifan li qawlihi taala. Ne su fekkoon dafa li ko ñor rek mooy dëgg, li ko ñor mooy wax dëgg rek, kon su boobaa du ñëw ci waxi sëriñ bi radiallahu anhu mu ci def istidlaal ci loo xam ni Kenn waru cee def istidlaal, ndax loolu du maxalu saahid bi. Naka noonu ci xalaatam yu ñaaw yooyu nga xam ni ak ñaaw njort gi nga xam ne am na ko ci responsable wala ci njiitu yoonu murit. Bu fekkoon itteem mooy wax dëgg rek aku dëggu, kon du jëf jëf ju bon jooju di askanale wax ju ñaaw jooju wala wax ju bon jooju Sëriñ Tuubaa bay jëli mbindam di ci tegtaloo. Suñu Borom tabaaraka taala wax ci Alquran ni: wala taxfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Suñu Borom wax ci Alquran ni: yow day bul wax mukk loo xam ni xamoo ko, bul wax mukk loo xam ni leeru la, ndax Yàlla dégg gim la defal, naka noonu basiira bim la jox, xol bim la jox, mboolem cër yim la jox lépp, bu ëllëgee dana la laaj loo ci defoon. Loolu dëppoo xadis bi yonent bi wax ni: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Ba léegi ci biir texte biñ bind mu ne: i'lam ayyuha al insaan wala tatbi ma la taalam bal taakkad wa tashabbat. Day tegtal rek ne Yàlla dafa digal nit ki ni ko: yow doomu aadama bi, na nga fexe ba topp ay wax ba xam ko ba mu wér ci yow, taakiid ko ba mu wér, def tashabbut ba mu wér bala nga koo confirmer ci di ko dëggal wala nga di ko weddi. Loolu nag dëppoo naag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jàngal na ko ci Alquran, moo jaare ci làmmiñ yonent bi, mooy wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Naka noonu ci boobu ñu dikk ci inna al insana mas'ulun amma staamala fihi sam'uhu wa basarahu wa fu'aaduhu, fa isa staamalaha fi lxayri naala sawaab, wa isa staamalaha fi sarri naala al iqaab, ka amsali Murtada Gay. Suñ borom tabaraka wa taala dañuy jàngal ci loolu rek te doomu aadama kat responsabilité bi ko Yàlla dénk ci cëram yooyu, su ko jëfandikoo ci déggam ngeeg gisam ngeeg xolam bi, su ko jëfandikoo ci yiw am ci yiw, su ko jëfandikoo ci safaan ba ab safaan rek la ci am, comme ni Murtada Gay def, dem jëfandikoo noppam ya ak déggam ga ci loo xam ni déggin bu ba bu yàqu la, bu bon, bu wuuteeg li xew, tax mu tuumaal ci ay nit. Bu boobaa dana doon musibaam ci kanam Yàlla, ndax su gëmee ni suñ borom tabaraka wa taala dana ko gaaral, ndax yawma tashhadu alayhim ci Alquran waxoon, laaj ko lépp loo xam ni waxoon na ko baa mu def ko. Imma fi dunya aw fi l axira. Boobu nag mbugal moomu nag mën naa nekk fii ci àddina, waaye mbugal moom mën naa nekk ëllëg àlaxira. Wal iyaasu billah. Lidalika daa allahu fi hada almaana alladina saddaqu allaha wa rasulahu wa amalu bi sar'i in jaakum fasiqun bi nabayin fatasabbatu min xabarihi qabla tasdiqihi wa naqlihi, falaw faala dalika lama waqara fi juxri dabbi xatta taarifu sixatahu xasiyata an tusibu xawman baraan bi jinayatin minkum fatandamu ala dalika. Mu ne su fekkoon ne dafa def loolu, kon du tàbbi ci li ko dal nii, ndax lislaam daa xoon ni yéen ñi gëm Yàlla dëggal ko ak yonentam bi, na ngeen jëfe, te lu ngeen jëfe na ngeen ko teg ci sariya. Waaye bu benn koo xam ni faasix la ñëwee saxal yéen ci yéen benn xabar, ne andil leen ko, na ngeen ko dëgërlu, xool ko ndax wér na wala wérut, njëkk dëggal ga wala tuxal ga. Ma ne su fekkoon daa def loolu, kon dootu mel ni ku tàbbi ci kanu mbëtt, bañ ba xam wéru wax ji ak ñàkk wér ga, ngir mu bañ a dal ci kaw koo xam ni ku mucc la, mu dal ko ci kawam di ko jam ci loo xam ni nekkul lu wér, rawaate na wax joo xam ni ay xuraafaat rek la. Ma ne wa rabba rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa yar saxaaba yi. Wa rabba rasul sallallahu alayhi wa sallama asxaabuhu radiyallahu anhum ala sidqi, fa kaana baxthuhum ala iltizami sidq wa nufsi alkadib wal ibtiaadi anhu, wala yakunu sidqu ida lam takun tahaara min alkadibi, wa lihada yakunu alxadis anhuma maan, fa huma mutalaazimaani tulaazimu tubaat, laa yujadu ahaduhuma maa wujudi al-axar. Kon suñu borom li mu jàngale foofu rek mooy diggante saxaaba yi ni leen yonent bi yaree woon, mooy dañoo jàppoon ci dëgg, wattandiku lépp loo xam ni lu du dëgg la, ndax xam na ni dëgg daa nekk loo xam ni fu ñu ko tuddee dañ fay tudd safaan ba.
Waaye ñaar lan yoo xam ni dañuy wax ni diddaani laa yajtamiaani, nit mënta nekk ku dëggu ba pare nekk ku ñàkk dëggu, loolu mënta nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit du dem mukk di nekk dëgg xataa yuktaba inda Allahi siddiqan, waaye nit du dem mukk di melakaan yenn melakaan yi xataa yu ak di taxrir ak lu du dëgg xataa yuktaba inda Allahi kazaban aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu jëlee nañ ci fa qaala Ibnu Mas'ud radiallahu anhu qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam inna sidqa yahdi ila albirri, mooy xadis bi ñu wax léegi ba xadis ba jeex. Kon ñaari yoon la yoo xam ni yoon bi day yeggale àjjana, yoon bi day yeggale safara. Moo tax boo ko toppee ba xadis ba jeex lañ wax ni fa huma tarixaani ahaduhuma yusilu ila aljanna wa yabda'u bi sidq wa thani yusilu ila naar wa yabda bil kadib, muttafaqun alayhi. An Amir ibn Rabia qaala daatni ummi yawman wa rasul sallallahu alayhi wa sallam daf ma woo, sama yaay woo na ma bis fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee, sama yaay woo ma. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo laaj ni ko loo koy jox. Bu ko laajee loo koy jox, mel ni da koo xamal ni ko fekk yonent bi ngi toog, mu laaj ko ni ko loo ko jox fii. Nee na yonent mi ngi toogoon suñ kër. Nee na sama yaay woo ma, yonent bi laaj ko loo koy jox. Fa qaala laha rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ma aradta an tu'tihi? Qaala tamran. Fa qaala laha rasul sallallahu alayhi wa sallam amma annaki law lam tu'tihi shay'an kutibat alayhi kisbatan, axrajahu Abu Dawud ci xadis 1991. Kon moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fi lxadisi min tarbiyati annabawiya alsarifa taqrir li qaidati kubra fi tansiyati tifli, fa inna saxira isaa raa alkabiru yakzib yactabiru dalika amran saigan fa nasa ala alkadibi ka amsali haulai fi kutubihim wa maqalatihim fi suyuux aw almutasawifina, falaw jaa hada tiflu ila ummihi ba'da an qalat lahu taal u'tika summa lam tu'tihi shay'an lam tashaqa alkazib li nafsihi awwala. Wa akada rasul sallallahu alayhi wa sallam ala taxsiri min alkazibi xatta fima yazunnuhu ba'du nas fi al-umuri as-saghira allati la ya'ubuhu lah, fa inna sidqa daiman huwa sidq. Wa an Asma bintu Yazid qalat ata nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ta'amin fa arada alayna fa qulna la nastahi, fa qala rasul sallallahu alayhi wa sallam la tajtami'anna ju'an wa kadiba. Ci tënk rek mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foofu dafay saxal rek qaayida bu wér boo xam ni bu dëgër boo xam ni ñëpp dañ ci war a sukkandiku, ndax xele bi soo ko dee yar da nga koy yar ci mu di wax dëgg, mu di ko dégg ci say wax ak ci say jëf ak yëpp mu dëgg. Loolu dana tax xele bi dafay sosu, dafay nosewu ci dëgg googu ba bu ëllëgee du mën a wax lu du dëgg. Waaye xele su gisee ku nekk féete ko mag, rawaate na kilifa ci moom, di wax loo xam ne safaan la, kon loolu dafay wéral, loolu dafay mel ni loo xam ne lu jëmbat ak wax lu du dëgg ak dugal ak wax lu du dëgg ci xolam ak ci jikkoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, wala loolu bokk na ci leen li taxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko jàngale. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wattandikuloo yi nga xam dañ koy tuddee ay mbir yu sew yoo xam ne si day nekk mel ni loolu du doon duñ ko jàppee wax lu du dëgg, waaye wax lu du dëgg la, ndax lu mel ni xale soo ko waxoon sax kaay ma jox la nangam, bu ñëwee joxoo ko ko, kon nit ki li wax boobaa du dëgg. Kon yooyu lislaam dana koy wattandikuloo. Ñu jëlee ci Asma moomu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi leen a woo benn bis ci lekk, ñu mel ñu wax Yonent bi ni ko suur nañ, Yonent bi ni leen bu leen boolee xiif ak wax lu du dëgg. Kon loolu lépp day tegtale Yonent bi sallam mu xére woon ci nit ki muy wax loo xam ne lu wér la. Naka noonu xadis boobu Ibnu Maaja moo ko solo. Wa qultu fal xayru maa yasixu an yuqaala li qaa'ilihi innahu saadiqun fihi aw kaadibun, fa in kaana mutaabiqan lil waaqi kaana qaa'iluhu saadiqan, wa in kaana xayru mutaabiqan lil waaqi kaana qaa'iluhu kadiban. Kon wax daal ñaar rek moo fi nekk, mooy mutaabiq maal waaqi aw xayru mutaabiq maal waaqi. Su dëppoog waaqi bi li xew, kon su boobaa dëgg la, su fekkee wute nag la, waa safaanu dëgg la. Kon wa amma amsaalu Murtada Gay wa diiwaaniyuuna yufassiruuna maqaalata Cheikh Alxadim radiyallahu anhu ala itibaa'i hawaayatihim wa su'uurihim attaafiha, laysa himmatuhum illa li tashwihi sum'ati naas fi abatil. Man ku mel ni ñoom Mourtada Gaye ak ñi ñu tuddee diiwaankat yi, Lu ci bari dañuy firi waxi sëriñ bi radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa, ci seen bànneexi bakkan ak seeni sentiment yoo xam ni yu am benn cëslaay la. Seen itte mooy fexe ba taswiis nit ñi ci wàllu suma, ci wàllu dégg-dégg, ngir ñenn ña seeni poos, waaye ngir ñenn ña yàq seenum xel ci mën a keriyel sëriñ wala mën na waxal sëriñ bi lu dëgg. Ñu mel ni Mourtala Gaye ci ñooñu la bokk, ak ñi nga xam ne ñi ngi leen tudde ay diiwaankat ci ay neen yoo xam ne li adami xawfi llahi subhanahu wa taala wa suxtihi ala alkadibi wala ala alkadibina fa ahra alladina kilaabul maal fi jamciyatihim wa tawaifihim hadana allahu wa iyahum. Ma ni rawaate na nag ci neen yooyu ngir ragal ñàkk a ragal Yàlla, waaye ngir ñàkk a moytandiku sànjum Yàlla ci way waxkat yi bu dëgg yi, rawaate nag ñi nga xam ne ñoom ay rëbbkatu alal rek lan, dañoo mel ni ci baat bi xaj boo xam ni dafay rëbb dara rek, ñoom ay rëbbkatu alal lan ca seen tawaif yan nga nekk wala seen jamc yan nekk. Yàlla na nu Yàlla gindi te gindi leen. Suñu dikkee nag ci nafs bi nga xam ni moom la Mourtada Gaye def, nga xam ni moo tax ma def muqaddima bi pour ñëw ci nafs bi nag, maanaam dëgg-dëgg moom li mu def ci nafsam bi dafa xam ne maqaal Mourtada Gaye masalatu jawaaz wudu al muridi sadiq bi bawli, moom loolu bokk leen ci nafs bi la. Ma bind al jawaaz masala fi lugha al arabiyya imma mawduun aw nuqta maaruda lil bahth aw niqaas li ajli suubatin taqtadi xallan li radiyatin, ngir suuba boo xam ni moo waral. Est-ce que kon des na gis ni masala bii mu tudde masala, est-ce que kon masala la suñu xoolee ci loolu? Ndax masala mooy buñ delluwaatee ci luxal arabi, maanaam bépp masala wala li ñu tudde mawdu ci luxal arabi mooy loo xam ni dañ koy tër wala benn tomb boo xam dañ ko war a def jàngat wala ñu war koo niqaas ngir suuba bu ci am ngir ñu xàll muskila boobee wax ni xaddiya bi nangam la. Est-ce que kon lii am na ci masala bi? Wa ma fi istilaa al ilmi fa hiya al qadiya allati yubarhinu alayha lil wusuli ila al xaqiqati, mooy xaddiya boo xam ne dañ koy layal ngir fexe yegg ci cëslaay la. Est-ce que am na ci loolu pour tasilal loolu? Yaa tura hal raaytum an alxaaila Sëriñ Muntaxa Gay lam yubarhin xawluhu illa annahu kaana jaalisan maa Seex Saalih. Sëriñ Muntaxa Gay waxam jooju layalu ko lu dul ne toog naag diw, toog naag Sëriñ Saalih radiyallahu anhu, te ginnaaw bi waxam jooju delluwaat na ci ginnaaw wax ni waxam jooju sab lisaan la woon, wax ni njuumte la lu nekk ci moom, lu génne ci moom, waaye wax jooju wérut. Cheikh Salih Mbacké ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhuma wa Cheikh Muntaxa Bachir Mbacké alxalifatu al-aam li tariqa al-muridiyya xafidahu llah wa ayyada wa nasara. Wa hal haadha yusammuna dalil inda al-uqul law kaana al-hadiis nabawi? Ndax toog na maag diw rek mu wax nangam, est-ce que des na doyloo ci loolu pour mën a weddi dara wala saxal dara, rawatina tuumaal nit ku baax? Kon loolu jàpp naa ni xel mënu koo nangu, te rutul ci yenn tuxalin ni mënees naa sukkandiku ci wax yu mel noonu ngir mën a tuumaal nit wala ngir mën a yàq nit ci waxin wala doxin. Kon Mourtada Gueye ci loolu la sukkandiku def loolu. Man su fekkoon ci xadis la, kon la ñuy war na tabiu ruwaatu hal yasiu xawluhu am la, fa hada muxaalif tamaman. Kon su fekkoon ci xadis la, dañuy jiima topp raawi bi wal marwi, ndax ñoom ñaar wax nañ lu am wala li ñu wax du amut. Fii ma rawiya ala haatayni cheikhayni jalilayni fi xitaabatihim aw tasarufatihim fa alayka an tarja ila nusus. Kon la waroon mooy delluwaat ci texte yi, ndax fekk na loolu ci bindum Sëriñ Tuba radiyallahu anhu wala fekku ci. Almuridiyatu li tasxiixi almafahimi almaxluutati bi dammi alkadibi lada mucdami aljuhaali fi riwayati alfabraka li ajli suhrati wa xubbu riyaasa. Waxuma nag ñi ma ne nag ñi nga xam ne nag ngir corriger yenn mafhum yi nga xam dañ koy taqal wala dañ koy ràngal dara loo xam ni dafa mel ni dereti wax lu du dëgg la, ngir lu ëpp ci way réer yi ci seen riwaayaat yi nga xam dañ koy créer rek ngir bëgg ak siiw wala ngir bëgg jiit wala ngir bëgg ni diw nangam nangam. Wa ma aktaru alladina yastaxiluuna duufu gayrihim mimma la yamtalikuuna alqudra ala taabiri ka amsaali Sëriñ Muntaxa Géey wa diiwaan yuuna fi haadal awaan. Ma ne ñu bari dañu sukkandiku ci ñi nga xamante ne si ñoom dañoo am duufu googee ci mën a taabir liñ bëgg a wax, ba amuñu kàttan ngir liñ bëgg a wax ñu mën koo wax, lu mel ni Sëriñ Muntaxa Géey tax mu wax lu mu war a wax.
Ak diiwaankat yi nga xam ni ci jamono jii dañuy wax rek ay aqaawil yoo xam ni amul benn cëslaay. Wal farqu bayna al kazaabi wa saadiq ka farqi bayna zalim wal mazlum. Waaye dafa yomb ndax tàqale diggante ku wax dëgg ku waxul dëgg daa mel ni tàqale diggante tooñ ku tooñ ak ku tooñange. Tax ni tàqale ñaar yooyu yombe, noonu la tàqale li doon dëgg ak lu du dëgg yombe. Ka zalim wal mazlum. Wa ni su'aal masnuun min mawduaatihi hal yajuuz li murid saadiq an yatawaddaa bi bawli am laa. Loolu su'aal la boo xam ne moom moo ko créé, moom moo ko defar, waaye amul cëslaay ci sariya. Mën nañoo jàpp ni mooy ki njëkk a laaj laaj boobu ci sariya ci li ñu xam. Wal su'aalun mufabrakun min qibali Murtada Gaye, moom moo ko créé rek, waaye dara amu ci, amul benn texte ci waxi sëriñ bi wala waxi mbooleem turuq suufiya buy dëggal loolu, wala alquran wala sunna. Wa amsaaluhu li gabawatihi wa inaadihi li tariqati almuridiya sahra tasawuf al islami, ngir mbonteem nga ak yéesam nga ak noonu gi mu noonu yoonu murid, rawatina tasawuf bi sifa amma. Fala budda fi ljawaabi alkaafi in aradta an tuwaafiq maa alwaaqi fi ma tusamma almasala an taati iradan li aqwali ahli alilmi wal ulama fi almasala maa dikri adilla kulli fariqin minhu wal xilaafi almadkur huna in wujida. Kon la war mooy su fekkee da ko tudde masala, war naa rotal waxi boroom xam-xam yi, naka noonu war naa rotal ñi am jagle ca xam-xam booba ci masala bi, indi firax bu ni seeni kuréel, seeni tegtalu, naka noonu bu fekkee wax jooju muy wax dëgg la. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy li mu wax du dëgg, moom moo ko créé boppam, tudde ko masala. Su ma tarjiix su après nag moom mu tarjiixal, ndax comme dafa yegg ci niveau xam-xam boobu bi mit woote, kon la ko war mooy mu tarjiixal wax ji maa muwaafaqati nusus sharia daala ala najasati bawli. Kon mu tarjiixal wax ji am dëppoo nusus sharia yi nga xam day tegtale ni am tuur ndox kat sobe la. Wa ma Moussa Gueye yujibu fi su'aal, ba muy tontu moom lii la wax. Fa yaqulu, mu wax ni ixtalafa almuridiya fi jawaasi wudui almuridi saadiq bi bawli ala qawlayn. Moom mu ni murid yi dañoo wuute ci ndax murid saadiq am tuur ndoxam ndax manis na cee jàpp, nañ cee wuute ñaari wax. Loolu moo moom moo ko keriyel boppam, dara du ci dëgg, amut dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, moom moo ko wax. Fa hada naw min afaakihim wa iftiraatihim, lii xeet la ci seen dóor yi, lii xeet la ci seen wax lu du dëgg yi, li tasawuf wa rijaal yi, ngir waxal tasawuf lu du dëgg ak rijaal tasawuf. Hal hada alxilaaf mawjud fi tariqati almuridiya mundu nasati ila yawmina hada? Fa hal hada alqawl alqabih alsaniici iltaqayna maahu fi shariati alislamia alasila? Ndax wax jii mu wax yi asantale ko yoonu murid, ndax wax jii mu wax di ko tudde xilaaf, ndax xilaaf yi mas naa am dikki ba yoonu murid sosoo ba léegi su ba bisu tey? Ndax ji wax ju ñaaw ju bon mas ngeen a dajeeg moom fenn ci sariatul islamia? Fa axraa fi kitaabat aturuq suufiya almutadaawilina bay aydina, rawatina téere suufi yi nga xam ne ñi ngi nekk ci suñu loxo wala ñi ngi ciy mën a jot di ko liir. Fa haadihi kisba bayda law istanbatat al ahkaam wal aadaab min xilaali nusuusi shar'i lam tajid ay xilaaf. Lii aw wax gu du dëgg, wax lu du dëgg gu leer la. Su xooloon def istinbaat ci ahkaam shar'i, dem xool mboolem kutub yépp, sàmmoo ki teggin, du gis mukk benn texte boo xam ni dana rotal xilaaf gu mel nii, moo xam ci mbindi ñi muy tuddee sëriñ bi radiyallahu anhu wala mbindi kenn ci ulamaaw tasawuf yi ko jiitoon. Fii maa summiya al masala mundu nasati al islam ila halumma jarra. Moom nag ci moom kese lañ mas a déggee ku tuddee lu mel ni masala musu ba lislaam sosoo ba léegi. Wa ma hada al jurm wa ifk wa kisb waadix ala dawi al qurani wa sunna. Duuram yi ak fen yi, wax lu du dëgg daa leer nañ ci alquran ak sunna ni lii mu wax ni du dëgg. Ñoo ngi jégalu ci baat bi ni ñu koy firee mu direct ba mu ëpp. Way xaliman yaakula arada suamaau diini lil fisqi wal xabawa wa adamu almubalaati qawlihi subhanahu wa taala yawma tashhadu alayhi alsinatahum wa aydiyahum wa arjulihim bima kaanu yamaluun.
Toskare ñeel na ñi nga xam ne dañuy lekk, dañuy jëfandikoo deru njiitu diine yi ngir ak kàccoor, ngir ak mbonte, waaye ngir bañ a faale wax Yàlla ji mu wax ni bu ëllëgee yi nit dinaa leen gaar, sa loxo bi lam wattoon dana wax fu mu ko lu tax mu watt ko, ndax am na ci ndigal. Sa tànk bi lam doxoon dana wax lu tax mu dox ko, ndax am na ci ndigal. Sa bët bi lam xooloon ba cër yépp mat, Yàlla dana ko laaj jaam bi insha Allahu taala, comme ni ma ko waxee. Kon suñ Borom tabaraka taala wax loolu ci Alquran, ñàkk guñ ko ñàkk faale tax ñu nuwoo ca seen caaxaan yooyu. Rahima Allahu imran tamarrada ala fujurihi wa fisqihi wa yattahimu al ahrar bil ala. Yal na Yàlla yërëm cem soo xam ne dafa fetteerlu ci kàccoor ak caay-caay di tuumaal ay gor ci baatu laala. Ndax Murtada moo wax ni fa jaa, moo ni fa laa, moo jëfandikoo baatu laala. Mu ne ndax laala Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu dafa istidlaalu ci waxi Sëriñ Tuubaa ji ñu bëgg wax ci kanam. Fa jaa Murtada Gay bima summiya qawlayni, fa qaala: alqawlu al awwal yajuuzu lil muridi saadiq an yatawaddaa bi bawli summa yusalli. Mu ni dagan na murid saadiq mu def loolu. In kaana saadiqan fi muridiyati, bu fekkee dafa dëgg ci muridam bi. Wa in lam yakun saadiqan fala yaqulu bihi. Wa dalil ma rawaahu Sëriñ Muntaxa. Nee na tegtal bi mooy li Sëriñ Muntaxa nettali. Sëriñ Muntaxa Géey annahu xadara majlis Sëriñ Saalix Mbàkke ibnu Seex Xadim radiyallahu anhuma maa Sëriñ Muntaxa sa'imu alxaali radiyallahu ayadahu llahu wa nasara li taifati almuridi hadaahu llah. Moom hadaahu llahu la bind fële, mu bind xafarahum Allah. Mu ni yawma idin xaadarun wa huma yataxaddasaani fi xususiya an xususiyati almuridiya. Moom loolu la ko wax, ñee ngi toog benn jour di waxtaan ci ay jagle yoonu murid. Mu ne almuridu saadiq an yabuula summa yatawaddaa bi bawlihi summa yusalli wa isnaaduhu xasan indahum. Mu ni isnaad bi lu rafet la fa ñoom. Hada dalilun ala hayyi lisaani maa sidqi xayrin maa hada dalilun ala anna hayyu lisaani maa sidqi xayrun min fasaxati maa albaatili. Loolu lay tegtale waxi Murtada Gay jooju, làmmiñ wu dotam wala làmmiñ wu fecceeku wut waaye ànd ak dëggu moo gën làmmiñ wu fecceeku te ànd ak i dóor, moo gën làmmiñ wu fecceeku ànd ak i bak caaxaan caaxaan. Suma qaala qultu wa laala Seex Saalix. Man ma wax ni Moussa dafa wax ni laala Seex Saalix Mbakke radiyallahu anhu istanbata dalika min baadi aqwaali Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Mu ni dafa Moussa Gay ni amaana Sëriñ Saalix dafa istinbaat ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci muy wax ni illa yaxaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan mumkini. Mu daal di jël wax jooju daal di ko firee ni yaakaar na ni laala Sëriñ Saalix Mbàkke ci loolu la istidlaal, te loolu wuute lool ak moom li mu créé ak moom li mu fent, nga xam ni dara du ci dëgg. Mu waxaat ba léegi ni li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni madaliya tuhura bilan jaasi man xaaba lil am na bila ijaasi. Mu ni wax jooju sëriñ bi ci la jàpp na di Sëriñ Saaliw moom laala ci la sukkandiku. Wa xawluhu qultu wa qad yuxaalifu baadu ibtilaa. Sëriñ bi radiyallahu anhu ne wa xawlu mu ni qultu wa qad yuxaalifu baadu ibtilaa li saahiri shar'i fa yabaahu almala. Mu ni loolu yaakaar na ni moom ci wax yii la Sëriñ Saaliw Mbàkke sukkandiku ngir wax loolu. Yaakaar naa nag la wax. Est-ce que njooju wax ku ñu tudde borom xam-xam wala kuñ jàpp ne dara ci ragal Yàlla ngi ci moom, est-ce que dana waxe noonu ci diine? Wallahi at taayi an atila fi lubatihi alfajira. Rus naa nag di guddal sax ci caaxaanam yi, ci kàccooram googu. Wa amma bi nisbati tasabuti adalati raawi laa budda bi ahad lumur. Bu fekkee raawi bi dañoo bëgg a xool ndax wax na dëgg wala waxul dëgg, bokk na ci mbir yi ñuy jëfandikoo mooy yi. Wa minhu an yunassa al imama min aimati tariqa al muridiya. Il faut ñu xool ndax wér na ni loolu tegsal na ko benn imam wala benn njiit ci tariqa muridiya, ala tawfiqi adalati yi, ngir wax ni wa dabtihi, ngir wax ni ki ñu ko jële commando la wala daabit la. Wa aydan istihaaru adalatihi, ndax wér nañu jamtal ñëpp d'accord ni ak maandoom wéral nañ ko, siiw na wala bañ mën a waxee su fekkonte ni fii sax loolu muy riwaaye wér na. Est-ce que kon sax boobaa des Bu dee ci xam-xam rek, du jar ñu dem saytu ji ci jaanib boobu avant ñu koy dëggal wala ñu koy weddi. Min bayna ahli tariqati wal xaq, bayna ahli tariqati wal xaq, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ŋànk yoon wi ak dëgg googu noonu, kon ñoom ci ñooñ la ñu dellu pour ko xam sax ndax waxam ji dëgg la wala dëgg. Wa thalith huwa jamu ahadisi wa xikaayatihi summa ardu ala ahadisi siqaat. Ginnaaw ba nag ñu dajale xadis yi ak xikaayaat yépp, gaaral ko nag ak xadis yi nga xam ne moo wér jóge ci sixaat yi, ndax li mu wax des na ko jëfandikoo wala des ko jëfandikoo. Kon bu doon ci cadre xam-xam rek, fa in waafaqahum fa huwa thiqa wa illa fala. Su fekkee dëppoo naag waxam jooju, dëppoo naag texte yi, dëppoo wax borom xam-xam yi, wax li mu wax wér na, su dul loolu wax jooju wérut. Kon buñ ko doon jël ci côté xam-xam, wax ji noonu lañ ko war a doxale. Ama fi hadihi nuqta arraawi Sëriñ Muntaxa Gueye muttahamun li annahu kaana min alwadaaina fi tariqati almuridiya. Ndax Sëriñ Muntaxa Gueye dañ ko tuumaal ndax lim def, maanaam koo xam ne dafay créer lu ci bokkut lañ ko jamtal ci waxam jooju ci yoonu murid. Fi xikaayati wa xisasihi. Wa amma almarwi minhu hada alqawl Murtada Gueye wa suamaihim majruxuna bi tadlis wa anwaa'i. Bu fekkee ne Murtada Gueye mi nga xam ne moom moo soloo wax ci Muntaxa Gueye, moom dañuy wax ni dañ koo jam ni moom ak i njiitam dañ leen a jam ci dañuy tadlis ci mboolem xeeti tadlis yëpp. Li anna jarxa luga lugatan hiya alxusur ala ma tasqutu bihi aladala misla alkadibi wa muxaalafatu li siqaat, fa haulaai xaalafu maa aljamharati almuslimina fa axara alkawaadira. Mooy ñii nag dañoo wuute, mooy raawi bi ak marwi bi yëpp dañoo wuute ak dañ ku ne ci am na côté buñ lay jame goo xam ni tax na kenn du nangu seen wax jooju, ndax dañoo wuuteeg sixaat yi, te dañoo wuuteeg jamhara bi, te dañoo wuuteeg kawaadir yi. Almuridiyatu fa lidalika istilaahan kawaadir almuridiya fa lidalika istilaahan nat'anu fi riwayatihim maktuba mimma yaslubu adalatuhum wa dabtuhum li anna haulaai laasaxu sifatul majruxi. Ndax ñii kat ñoom daf leen di jam, ndax dañ leen a tuumaal ci seen riwaaya ne dañuy wax lu amut, ak dafa salbu seen adaala ga ak seen ñàkk a dabtu ga, ndax ñoom dañoo taqoog mbooleem sifa yi nga xam ne dañ koy jame ko solo ay wax. Li kawnihim maarufan bil kadib, ndax dañ leen xam ci wax lu amut. Fi kalaamihi fa hada taqsim dalilun waadix ala kawnihi kazaban wa afaak. Day tegtale ni taqsim googu mu ko def ni murid yi wax li murid yi wax nañ la te amul fenn fu mu am cëslaay, day tegtale ni kon kazaab la, afaak la. Wa fi madhabi tasxiixi wa tadciifi al aqaawil daafahum li annahum kaanu kazaban wa muxaalafatan li siqaat. Kon ci madhabu tadciif ak tasxiix seen wax yooyu dañ leen di daifal, ndax dañuy wax ni ay waxkatu lu dul dëgg lañ, dañoo wuuteeg way dëggal ya. Fala yaktubu xadisuhum mardudul xadis, kenn du bind seen wax ya, ndax ñoom seen xadis ya dañ koo sànni. Humu duafaa alladina yufabrikuuna alxisas, ñooy duafaa yi nga xam ne way lomp ñi nga xam ne kenn du solo seen xadis, ndax dañu créer ay xissa yoo xam ne sëriñ bi radiallahu anhu waxu ko. Naka noonu dañuy créer rek di wax. Bokk na ci ñooñu diiwaan créer ca groupe booba lañ bokk, wala ñu bari ca ñoom. Wa riwayatihim almaktuba wa hum alwadaauna li sumati naas bil abatil rahmatullahi alayhim, yàlla leen Yàlla yërëm, ndax seen riwaayaat ya ay kàcce la, ay way tër lañ, wax ju dëgg ngir dawee dégg-dégg nit ñi ci ay neen. Wa ma xawlu Cheikh Xadim radiyallahu anhu fi kitaabatihi min naahiya taxaddus bi nicmatillahi amrun ilahi, mbirum Yàlla la moo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moom moo koy atte. Wa qaala taala fa amma bi nicmati rabbika fa xadis. Wa xawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni Nu'maan ibn Basiir wa qaala qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam ataxaddus bi nicmatillahi sukrun wa tarkuha kufr, kama faalahu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ahadisihi, li anna Cheikh Xadim radiyallahu anhu qaada lahu llahu maxtaara fi xidmati lislam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ana sayyidu waladu aadama wala faq, ak yeneen yu bare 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 bare. Fi xidmati lislam wal muslimin fi manhaji rasul sallallahu alayhi wa sallam fi tarbiya wa taalim wa daawa wa irsaad ila llahi xata ataahu llahu min alxayri, ba Yàlla jox ko yiw ak lim ko jox, maa laa tuujadu fi sutur, Li anna fadla bi yadillah yutihi man yashaa wallahu zul fadlil azim. Wa fi hada alxaal wa fi hada sanad qaala Cheikh Xadim radiyallahu anhu illa qaala allahu ma lam yakun wala yakun abadan mumkin. Hadani lamma taharahu allahu subhanahu wa taala min adrani almaanawi walxissi wa asbaxa min nuqabai al asfiya, sakara allahu subhanahu wa taala bi fadlihi wa niamihi allati an'ama alayhi. Ci la sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne Yàlla xéewal na ko bi mu amee ngëneel yooyu ko Yàlla defal. Mu ni madaliya tuhra bila injaasi man qaada lil am na bila ijaasi. Fa maana kalimatu injaas bi maana najas ay xasir min annaas wa min kulli cheyin xasiratuhu, lidalika dakara allahu lamma maxa allahu najasat zahiriya wa batiniya. Wa maana al ijaas alfasau yaqaa fi lxalbi aw fi samci min sawtin aw gayri. Unzur qaamuus almuhit. Wa qaala Murtada Gaye fi hada alqawl laa yasxu alwuduh bihi wa qawlu mutafakkiciina wa mutafawwiliina walbattaaliina ubaad alqubuuri wal adrixa wa laysa lahum dalil ala dalik. Loolu ay waxama ci ay iftiraatam ak ci ay caaxaan. Suñu dikkee ci def benn mulaaxaza ci même ci biir texte bi, mulaaxaza min qawli Murtada Gaye: in ida kaana bawlu lmurid sadiq yatamadmad wa yastansiqu fa kayfa bisuyuux? Subhanallah, ma aqbaa hada alqawl. Xoola wax ju ñaaw jooju, xoola wax ju bon jooju ci ak ñaaw, ci ak ñàkki teggin, waaye ci ñàkk tënku ci diine lislaam, ba tax nit ki mel ni mbaam muñ takkal or, tax loolu taxoon Yàlla wax ni kamasali ximeer yaxmil asfara bisal masal. Taamalu hada al amal al xasir al muxaalif li naqli wal aqli wa hum yatabaahuuna bihi laylan nahaara wa nusiba xawluhu bi xalami alkaatib almasuur alhama allah. Mu ni mbind yi ku ko bind mooy kaatibul masuur, daat ni xafisahu llahu wa raa ca texte ba moo fa nekkoon, ma def ni alhamahu llahu alhuda wa taqwa, yal na Yàlla yenkeewal ko ak njub ak ragal Yàlla te boole ñu ko. Moom loolu ay waxam la. Naka noonu fa qaala ajabani fa naqaltuhu jaawartu bil furqaan la ko tuxale ak ma maxaa uyubi ak masalikul jinaan. Suma xaala fi lxitaab al masdar maktabatul muridiyatu Tuuba al maxruusa. Wa amma qawluhu fi nuqtati thaniya fa Murtada Gay yazharu jahalatuhu wa qabawatahu li taifati almuridiyati. Day feeñ rek réere gum réere ak mbon gum bon ak bañ gum bañ yoonu murid. Wa yusifu lahu bi tabaxaat ala qadri fahmi sanii, ci déggam gu bon nga mu leen askana tabax ay kuréel, kuréel bii d'accord nañ ci, kuréel bii d'accord, ñii dañ koo xasanal, ñii xasanalu ko, wax ni am nay battaaliina, am nay mutaasikiina, am na ubaadul qubuur ba ataf ca wal adriha. Ala qadri fahmihi sanii fa huwa yaxsu aswa aslaafihi fi nifaq walfisqi li annahum yattahimuuna almutasawifina bi ubaadi alqubuuri wal adriha laa garwa misla Murtada Gay wa suamaihim fi maktubatihim wa afaakihim almuurasa min suyuqihim alwahabiyati. Ma ne kon de du kaawteef ci Murtada Gay wax jooju nga xam ne wax na ko ci lu du dëgg, nga xam ni dafa mel ni ndono loo xam ne dañ ko donne te ñi leen jiitu woon ci seen suyuqul wahabiya, ci ñoo xam ne dañuy wut ay musammayaat ci ay lu du dëgg, min afwaahil majjaaniina alkazabiina, di ko tukkee nag ci waxi way dof yi nga xam ne ay waxkatu lu du dëgg lañ. Laa yaxtaaju li dalil wala burhana li anna tarkul jawaabi ala safihi jawaab, ndax bañ a tontu ko dof ak tontu la. Looloo tax ñuy wax ni kadalika rubba xawlin jawaabuhu sukut. Wa ma xawlu katib almasuur alhama allah bil huda wa taqwa wa iyaana, yàlla na ko Yàlla yenkewal ak njub ak ragal Yàlla ak jur ñëpp. Laa yanbaxi li saylaani alqalami, am ma woon yéene sax, ndax jàpp naa ni yellut di ci joyal sa xalima wala di ci sotti sa xalima fi dalalati wa mustaqbilaati, ci caaxaanam yi ak foom yi ak cànkuteem gi, wa mastanbatuhu min aqidati alxaasa, ak la nga xam ne jëlee na ko ci pas-pasam ba nga xam ni pas-pas bu mu jagloo moom dong la ak ñi mel ni moom. Ala wahiya al aqidatul wahabiya, mooy pas-pasu wahabisme nga xam ne si takfir ak tafsix an najdiyati, nga di ko najd nga xam ne si loolu rek mooy seen liggéey.
Wa ardaahum bi labanin al xabisa, mu nàmpal leen ca soow mu bon ma, mooy soom takfir jullit ñëpp ak soom tafsir jullit ñëpp ci ay foroom, fi takfiri wa tafsiqi wa tabdiici lil muslimin fi l aalam al islam li muxaalafati maahu fi aqaidihim al mufabraka, ngir wuute gi ñu wuute nit ñi ci seen pas-pas yi nga xam ne si dañ koo créé, naka noonu ak ay foro kese. Min suamaa il yahudiyati li tasabuti samla al muslimina fi l aalam, te moonte dañoo dëppoo suamaa il yahudiya ngir tàqale jullit ñëpp ci àdduna bépp, wa wixdatuhum al uxawiya diiniya wa ala i'tiraami al thawabit ad diiniya. Yooyu yëpp dañ koo sàggane, dañ koo teppi, te moonte dañuy xaratoo yéefar ya, dañuy xaratoog ñeneen ñu bon ña nga xam ne lislaam da ŋaññoon sax lëkkaloog ñoom. Himayatul a'raadi kama jaa fi daruraati sitta, ñu sàggane sànni fële sàmm deru nit comme ni mu ñëwee ci daruraat yi nga xam ne la daruraat sitta wala daruraat xamsa. Ayuha alqaari, i'lam an ixtilaaf al aimma fi lmazahibi ala kasrati firaqi, ci wuuteeg firaq, ci wuute ci mazahibi yu bari yi. Loolu nag wa tabaayunu turuqi, ak lee sore gu nga sore wala feccantu gu muy feccantu ko yoon yi, baarun amiqun araqa fihi al aktharuuna wa ma naja minhu illa al aqalluuna, ñu bari lab nañ ca ba ñu néew ñoo ca mucc. Wa kullu fariqin yazamu annahu naajin wa kullu xisbin ma ladayhim farihun, kuréel bu ne daa jàpp ni moo mucc, naka noonu te kuréel bu ne day kontaan ci ña farak moom wala ñaar ak moom. Wala fi waadana allahu bihi, waadana allahu bihi sayidina sayyidil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam as-sadiq al-masduq, haythu qaala sataftariqu ummati 73 firqa annaajiya minha waahida, faqad kaana ma wa'ada an yakuna, ja'alana allahu min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, ulaika allazina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab. Kon loolu mooy xitaam bi ci, yaakaar naa ci neuf safxa yi, ci huitième safxa bi, ñu ñëw ci neuvième safxa bi nga xamante ni si moom mooy motul xitaab boobu. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Loolu dafay tegtal ni Yàlla fi mu soññee rek ci nit ki mu war a wax dëgg te war a bàyyi wax lépp loo xam du dëgg. Ci fin bi nag ma bind ci xasida gi, moo koy wax ci arab rek, daal di ko tënk tuuti rek. Mu wax ni: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Astaghfirullaha mimma qad sami'tu bihi min kaasibin fajirin saa qub'i wa danasi, lawla maqaafatu rabbul xalqi xaaliquna fi qawlihi albaahiri fisqan kasa danasi. Sa aktubu alqawla hajwan saaka ya fusaqu, laa taxfu ma laysa qaala allahu fi nnaasi. Qad qaala laa ala summa jaa ma stadala ma lam yakun waahiman laa labsa tadniisi. Law kunta tu'minu anna allaha yas'aluna qawlan kasa fi'luna ma qulta talbiisi. Ka annaka jaahilun shatarta ismaka fi maqaalati alfaasiqi fi jawri ibliisi. Aseyxu Ahmadu taajul qawmi qudwatina bara'ta ma qaaluhu sul jahli fi nnaasi. Wa seyxu Saalixu ibnu seyxina alfudala laa shakka fi kawnihi nibraasu anfaasi. Wahamta fabrakta qawlan laa masiila lahu fi lfisqi wa tuhmati al asyaaqi nibraasi. Cheikh Muntaqa alqarnu suwul fadli qad madaxa li kawnihi aylamun fi ddiini qulnaasi. Allahu rafa'ahu ilman liman arafu laysa aljuhaalu lasi fi qalbi atnaasi. Awalta qawlan amiqan la awalta qawlan amiqan aarifan ulima laa sul jahalati wal fahwaa'i al akyaasi. Yaa wayxa zul kadibi al a'laami munsuba fi jamcihim nahaju takfiira xurraasi. Hum albalaau li diini llahi mud zaharu fi ardi taybatina iqdan li irjaasi. Yusaxrifu alqawla kazaaban mimma ixtaracuu fi nahjihim tahamu labraara rayyaasi. Bijaahi bixaqi Ahmadu bixaqi ahmaduna maaxi dalalatuna fi nahjihi salaku yaa wayxa xannaasi. Bijaahi Ahmadu seyxul qawmi man mahaba tariqatul xaq fi sal kawni taasiis. Kon bi qalami saa'ir Abdul Qadir Njaay Atubaabi Sénégal al musamma bi saa'ir fuqaha. Kon ñoo ngi leen di jégalu yéen ñëpp bu baax, tey dogal gànt bu baax su fekkee ma xarakatu la kan am na wala sabqu lisaan, ndax dafa xaw a yàgg ci wax ji tuuti, moo tax ñoo ngi jégalu bu baax nag. Ñu bindoon ko di sant mbokk moomu di Murtada Gay, Di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu bool naaj fi ndimbal yàlla te defal ñu njub ci zaahir ak njub ci baatin, ndax te ku am njubu baatin rek am njubu zaahir, te njubu zaahir dalil la ci njubu baatin. Kon yàlla na ko yàlla defal. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di siyaare. Wa ma uriidu illa islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.